يقودون لمالك من كفى الخدوك أفوز بملك كل تقي مدرك وجدك اليوم بما يديم لختم بما إلى دواء بما من غير قد درك أنت سلالة الكرام منا وكرام وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء لسرك. سكر ربنا سنك سول الليالي ابن كنان لما يروم عند الذي لم يدرك. رمت بسبح من ربي أتربك مجل هدى ونسك بالله كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن بزاركم ويودين بمن ساكن يا عمر الملك يا مجال الملك
ابن جلال
بعليك عند العلي الممازق يا عمر الملك يا مجال الملك ابن كلاب عليك عند العلي الممازق بارك فيك ذو الجلال وبابنك نافدالا بما يخلد لغريب ممازق عديات خسبلا ردين كما تقبلا عندك من خبلا من جادك المصبرك عديات خسبلا
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi kilifa barab bi di suñu sëriñ, suñu wayjur, muy Sëriñ Sidi Mbàkke, ayyadahu llahu wa nasara. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañu ci ay mbokk, di leen wax marhaban, ahlan wa sahlan fi daarikum wa bayna ixwatikum wa axawaatikum. Su ko defee, ni ko suñu am sa waxee léegi rek, waxtaan wi incha Allah day tàmbali léegi. Soxna May nii war ko def, mu war a diire 45 minutes incha Allah. Su noppee, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma dana def benn mudaaxala boo xam ne 10 minutes lay diire. Sëñ Cheikhouna Mbacké mu Sëriñ Abdou Wadoud moom itam dana def ab taxaw seetlu 10 minutes. Soxna Mame Faty Lo moom itam dana def taxaw seetlu lu tolloo 10 minutes. Su ko defee, suñu noppee ci loolu, am na benn exposition boo xam ne daayira sëti Sëriñ Abdou Lahad yi ñoo koy def, te Sëriñ Amsa Jaxate mu soxna May Laat di ko taxawee, di wone Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, maanaam wàllu koom, maanaam gis-gis bi mu ci amoon ak ni mu ko doon suqulee. Loolu dana ko def ci diir boo xam ne 20 minute ak 5 lay doon. Su noppee itam, Sëriñ Abdoulahi Mbacke mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, muy Sëriñ Abdou borom dër bi, danañu wone ak dundam mook Sëriñ Abdou Lahad, ñoom la ñuy boole lu tolloo moom itam 20 minutes incha Allah. Bu ko defee, su noppee, Sëñ Mahmoudan mu Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, moom itam dana jël lu toll ak 20 minutes. Su ko defee, suñ ci jógee, ki nga xam ne moo fi teewal commune bi moom itam dana jël kàddu lu toll 10 minutes. Waaye dafay wax ne exposition bi ci Sëñ Abdoulaye borom ndar bi ci lañ koy jëmale. Su ko defee, suñu noppee, ki nga xam ne mooy wax ci turu mbokk yi moom itam dana wax lu toll 10 minutes. Su ko defee, daayira sëriñ bi, muy daayira Sëriñ Abdou Lahad yi, moom itam ki ko jiite muy Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Amsa, moom itam dana wax ci turu daayira bi incha Allah. Su ko defee, Sëriñ Seexuna Lo moom mooy wax ci turu njabootu Sëriñ Abdou borom dër bi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi, moom itam dana wax lu tolloog 20 minutes incha Allah. Su ko defee, kàddu yi cant yi ak ndokkeel yi nga xam ne mooy bawoo ci daayira bi, ni ma ko waxee léegi, moom ki koy wax dana ko wax ci turu njabootu daayira Sëriñ Abdou Lahad bi, daayira sëti Sëriñ Abdou Lahad yi, defe naa muy Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Amsatu incha Allah. Bu ko defee, sëñ, waaw, bu ko defee foofu fi la jataay bi yem incha Allah. Ñuy ñaan bu yëkkatee jataay bi, ñëpp maase dugg ci biir ngir yëfi ndaw ko ndaay yi nga xam ne xaj na waajal nañ ko ci ñi sant bu sa ndaw ak ñi sant ndaw. Loolu ñu bàyyi ko xel incha Allah bu jataay bi, bu yëkkati jataay bi. Su ko defee, ni ko sëriñ am sa waxee léegi, soxna May moom la ñuy def loo waxtaan, muy loo xam ne nag miinuñu jigéen toog di def conférence, Waaye nag ci taarixu murit miin nañ jigéen jàng am xam-xam, jigéen yam ak góor ci xam-xamu lislaam, yam ak góor ci pëstéef, sanc ay daara, pëstéefu tërbiya. Suñu xoolee suñu maam yi nga xam ne ñoo fi jiitu, kenn ku nekk sampoon nga ay daara tërbiya ñoo xam ne ba léegi kenn ku nekk am nga ñoo defar bàyyi leen. Ñoom ñëpp amoon xam-xam, jàng làngu arab ba dégg ko, di ci woy, di bind ay téere. Kon loolu yàgg na fi. Lii mooy li nga xam ne miinuñu ko woon, waaye Sëriñ Amsa mi nga xam ne moo ko xalaat, boroom xam-xam la ak ñi ko seqal. Loolu am na ay cëslaay xaj na yu wér yoo xam ne sukkandiku nañ ci ba amal lu mel noonu. Ñu tënk nag soxna si di wax ne mi ngi gane àdduna 1991, di doom ci Sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Modou Fati Xari mu sëñ Massamba, di doom ci soxna Ami Yaba Diop, di ku ñu xam ci terrain politique bi, di député itam ci parlement bi. Moom wàllu njàngam mi ngi koy jëmale ci koom-koom, loolu la jàng. Am na ci it ay lijaasa yu kawe, waaye suñ doon tënk, def na master ci économiste, économétrie, ñu di ko wax al iqtisad al qiyaasi. Wax na ne ren lay def doctorat ci fànn boobu. Mémoire am itam mi ngi ko def ci plan émergent boobu Macky Sall tëral. Wax na ci ay gis-gisam. Yooyu yëpp di wane ne kon def na ay gëstu yu xóot ci loolu nga xam ne moom la doon jàng, te loo xam ne mooy li ñu koy soxlaa tey. Jàng na Amérique, nekkoon na Missouri, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, ci ñuy wax Saint-Louis, ci benn école bu ñuy wax Woland Middle School. Nee na jàng na fa ab diir. Nekkoon na it France ci benn école bu ñuy wax école performance, wante foofu diir bi mu fa nekk jàng na fa diggante bu gàtt, waaye ñuy tere muuraay, te moom gëm na ne ginnaaw jigéen la di ab jullit, dafa war a tënku ci li ko Yàlla sant, te mooy muuru. Loolu moo ko fa jële. Loolu it di wane ne kon am na ndaw la, waaye am na pëstéef. Kon suñ doon gàttal daal, bind na it ay téere yu bari ci wàllu Sëriñ Tuubaa ak ci yeneen fànn yu bari. Kon moom moo war a def waxtaan wi, incha Allah, war a diire 45 minutes. Kon soxna si, ñu ngi lay tatagal, di ñaan Yàlla mu defal la tawféex, di la wax marhaban, ahlan wa sahlan, tafaddali, waffaqakillahu bima tardayna, incha Allah, min najaax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبشرع سيدنا محمد رسول الله نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, di santaat suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may fekkee ak tal ba ñu mën a teewee jotaay bu am solo te bëri njariñ bi, di julli ci sang bu tedd ba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne képp ku julli ci moom, suñu Borom subhanahu wa taala ngay roy, ndax moo ne: inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi.
Di yeesalaat suñu njëbbal muy ci jëmm ji, xol bi ak ruu yi, jëmale ci ku tedd ka nga xamante ni ku tedd kii ma tudd di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkk mu doon xayrul xadim, te loolu mooy firndeel raama rasulullahi min ilahi kawnihi xadimahu Abdullahi, mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di nuyu suñu kilifa bu tedd yi teew, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi muy Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad, suñu baay bu baax, di ko ñaanal Serigne Touba may ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala yokk fanam te may ko wér, li mu naan liggéeyal suñu maam bu tedd bi mu matale ko. Di ziyaare tey ndokkeel suñu waa kër maam Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi, di leen ndokkeel te di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di ziyaare suñu kilifa yi ak suñu waajur yu tedd yi teew ci jotaay bi. Di fesal nag suñu mbégte bu baax ci teewe jotaay bii nga xam ne Sëriñ Amsa mi ngi wax sànq ne du lu ñuy faral di gis ci jotaay murit ci yenn waxtaan yi, waaye xëy na loolu dari loo xamante ne bii jugewul ci kenn ku dul ñun soxna yi. Kon amaana am na loo xam ne buñ ko ni taxawee rek, incha Allah, danañ mën di joxe suñu contribution bu baax a baax a baax ci wàllu xam-xam ak yeneen wàll. Kon ndegam guddi na, ñu mën a ubbi thème bi nga xamante ne bi moom la ñu joxoon te ñu waroon cee def exposé, muy la portée économique du xidma murid, maanaam xidma te ñu gën koo miinee ci yoonu murid, ban njariñ ak ban wàll ak lan mooy ay jumtukaay yi nga xam ne moo jóge ci ñoom moom lay am jëmale ci wàllu koom-koom wala suqaliku ci réew wala ay réew. Kon mu nekk thème boo xamante ne bii dafa am solo, waaye dafa yaatu lool. Yaatu bi yaatu mooy dañoo toll ci jamono joo xamante ne bii dañuy wax waxu mondialisation, maanaam lëkkaloo bi nga xam ne mooy am ci dëkk yi àdduna yi. Waaye du lëkkaloo yi koom-koom rek, du lëkkaloo yi xalaat rek, lëkkaloo yi xam-xam la, lëkkaloo yi valeur la, jaxasoo la boo xamante ne bii mennum réew mënoo tee say loxo ne duma ci bokk. Waaye nga la jaxasoo boobu ak lëkkaloo boobu, bu fekkee ne ay valeur la, na fekk ñu nekk ci suñuy valeur yi bopp, ba tax na kenn du ñu indil loo xamante ne bii moom ko. Ndegam nag benn réew mënut a dëkk ci li ñuy wax autarcie, maanaam dañ ay loxoom ne du ma lëkkaloo, faw ñuy waxtaanee yenn concept yi ngir xool nan ban njariñ lay mën a am ci suñu ay processus de développement. Kon looloo tax thème bii ñu joxe nekk lu am solo, nekk loo xam ne si day wane ne xalaat yi Cheikhul Khadim waratuñ koo yemale ci ay wax wala ci biir téere, dañ koo war a théoriser, mu nekk ay idéologie yu ñu war a topp ba xalaat ñi nga xamante ne bii dañoo teg rek seeni concept te yóbbuluñ ko dara ci wàllu temporel, mu fakkatal loolu, ndax sëriñ bi ay waxam jiitu na lii yëpp. Kon bu ñu ñëwee ba ci loolu, dañoo war a mën a def ay taxaw seetlu ci yenn concept yi nga xamante ne bii buñ ko jëfandikoo danañu mën a indil naataange ci suñuy réew ak ci suñuy kër. Kon thème bi ñu xaaj ko ñaari xaaj. Bi ci njëkk, ñu nar a waxtaanee wàllum xidma. Bi ci topp, ñu bëgg a leeral xidma googu bu ñu demee ba mu am, lan lay indil naataangeem réew, lan lay indil koom-koom ak suqaliku réew. Kon bu ñu nee alxidma, baat la boo xamante ne bii yàgg nañ koo dégg, yàgg miin nañ ko lool, waaye définition bi boroom xam-xam yi wuute nañ ci lu bëree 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 bëri. Li ñu mën a jàpp daal mooy liggéey boo xamante ne bii njariñ la du nekk loo xam ne lu direct lay doon, maanaam njariñ ba nga koy sàkku ci suñ borom subhanahu wa taala lay jóge, maanaam jëf joo xamante ne bii yaa ngi koy jëfal nit ñi, waaye njariñ lañ koy sàkku du njariñu àdduna, Wala fay ba koy sàkku du fay bu la nit ki di fay. Kon nit ki mën naa jëf wala mu amal loo xamante ne bii leer ne ko ne du ko fekkee, du fekkee njariñ la wala njariñ la du ko laal moom ci jëm boppam. Kon loolu mën nañ koo définir ne mooy xidma. Laata ñuy dugg ci baat bu baax, faaw it ñu leeral ne ndegam base bi mooy liggéey. Liggéey dafa nekk loo xam ne duñ ne lu baax la wala leneen la, waaye farata la ci bépp jullit, ni ko julli nekkee, woor nekkee ko, leneen nekkee ko. Suñ Borom subhanahu wa taala bi ñuy wax naan: wabtaxi fi ma ataka Allahu daral axirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Bu ngeen lijjantee jëm ci seen këru ëllëg ba noppi, bu leen fàtte seen wàllu àdduna. Kon gannaaw faratay julli wala faratay koor, faratay julli, faratay liggéey kon moo ci war a topp. Kon liggéey dafa nekk loo xamante ne bii farata la ci bépp way gëm, ci bépp julli. Te loolu yonent yi Yàlla yu tedd yi nga xamante ne bii wàcc nañ, mën nañoo jël exemple ci ñoom, ci mel ni yonent Yàlla Nuux, ci mel ni yonent Yàlla Daawuda. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne yonent Yàlla Daawuda de ci liggéeyu loxoom lay jariñu. Ba ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ne am na ci corps de métier bu mu daan yëngu. Kon Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dafa def liggéey muy farata ba ñii nga xamante ne bi mooy jëmm yu tedd yi mu wàccee ngir ñu indil ñu ay message, dalee na tënk ci liggéey boobu. Kon mën nañu waxee foofu ne liggéey dafa nekk lu am solo loo xamante ne bii képp koo xam ne ku gëm nga, danga cee war a tënku. Kon ñu dikkaat ci xidma, dafay am solo ñu indi benn comparatif boo xamante ne bii tey jii ñu ngi koy gis. Bu ñu xoolee dëkki tubaab yi nga xamante ne bii wàllu liggéey ci ñoom dafa am connotation bu muy am, maanaam bu ñu ne liggéey, baatub liggéey ci tubaab muy travail, ma nga jógee ci benn baat boo xamante ne bii, ndax xam nañ ne latin mooy maami làkki occidentaux yi, ma nga jóge ci baat bu ñuy wax tripaliare, muy torture, maanaam métital. Kon baatub liggéey ci ñoom jàpp nañ ne képp kuy liggéey ña nga lay métital, yaa ngi def lu métti, yaa ngi def lu naqari, yaa ngi def loo xamante ne bii amul njariñ. Kon lan moo tax loolu? Ndax dafa am loo xamante ne bii ñoom gëmuñu ko, muy gëm-gëm di pas-pas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan gën gi dund mooy dund gi nga xamante ne bii nit ko moo ko am ci loxoom, maanaam ci ñaqam. Daana wax it moom ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne loxo bi féete kaw moo gën loxo bi féete suuf, ndax loxo bi féete kaw mooy joxe te loxo bi féete suuf mooy jël. Waaye ban joxe? Joxe ba nga xam ne yaa ngi ko jëlee ci liggéey bu dagan, kon mu mën laa indil intérêt wala alal joo xam ne alal ju dagan la. Te loolu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ñu ciy jox élucidation yu am solo ci ñaanam gu am solo boobu ci mooy bu xam naan an xisiyaar yi mina dalaali wa bil xalaali xalit saraay. Kon mi ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu pérenniser ko am-am bi mu am ci yoon wu xalaal, ci yoon wu leer, ci yoon wu dagan. Kon dafay jaadu tamit ñu xam ne loolu lu ama am am solo la. Beneen baat bi ci topp ginnaaw al kasbu, te muy baat boo xam ne utiliser nañ ko mu jëm ci wàllu liggéey te mu wute ak alxidma, di al amal. Signification bi nga xam ne sëriñ bi jox na ko ko mooy jëf ji nga xam ne mooy nekk ginnaaw xam-xam, maanaam boo amee xam-xam ba noppi, jëf ji ngay jëf ngir matérialiser wala jëmmal xam-xam boobu. Mi ngi ñuy wax ci Masaalikul Jinaan naan ñu wal taxlaman bi anna ilman wa amal huma wasilata sahadata ajal. Maanaam ñaar yii di sàkku xam-xam, al ilmu wal amal, ak jëfee matérialiser dundal xam-xam boobu, mooy ñaari yoon yi nga xamante ne bii képp ku bëgg ak mucc bu sax dàkk ci ngay jaar. Kon ñaari baat yooyu da doon am solo ñu indi ko ngir ñu mën a leeral, ñu mën a gën a am compréhension ci baat bi nga xam ne mooy alxidma. Kon ñu ñëw ci baatu alxidma ginnaaw alkasbu ak al amal. Alxidma nekk beneen baatu jëf boo xamante ne bii yaa ngay jëf waaye sàkk woo ci intérêt yi fii, yaa ngay jëf waaye du ci da ngay suqali wala matérialiser xam-xam. Da ngay jëf-jëf yoo xam ne du yow yaa koy jariñoo, wala boo koy jariñoo da nga koy ànd ak i nit, maanaam intérêt collectif mooy ëpp fii intérêt individuel. Kon mën nañoo jàppee ne loolu mooy xidma. Am na it suñu sang bu baax boo xam ne dafa définir xidma, mu ne xidma mooy humanisme l'islam, maanaam lépp loo xam ne lu baax la ci dimbalante ak jariñante, buñ ko dajalee te mu jëm ci nit ñi ngir nga ciy sàkku Yàlla, loolu mooy alxidma. Kon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba jox nañu benn exemple bu pertinent muy jëmmi boppam.
Ndax moom la ñuy woowee du ne Xaadimu Rasul, te du moom moo ko woowee boppam, waaye wax nañu ne alamani rahmaanu fi safina bi annanil xadimu zil madina. Suñ borom subhanahu wa taala kon moo ko xamal ne ko doon na Xaadimu Rasul, maanaam liggéeykatu yonent bi. Kon ba léegi ñi ngi ci connotation xidma, ci service boobu sëriñ bi doon rendre, defu ko ngir jëme boppam, waaye moo koy def ngir jariñ loo xam ne ba ci bis bii ñu teewee ci tey ci jariñ loolu la bokk. Tey gis nañ ne ba muy cité, wala mën nañoo jàpp ne yenn piliers yi nga xam ne mën nañoo considérer ne mooy charte yi, wala képp koo xam ne bëgg nga naataange wala bëgg nga ngërëmam ci ngay jaar, daf nañu tuubaa li abdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Kon laata ñu koy sopp, laata ñuy jël suñuy alal di ko ko jox, nañu def li ñuy wax xidma, nañu liggéeyal nit ñi te di ci sàkku Yàlla képp. Kon dafay nekk lu am solo loo xam ne pour baat bi gën a leer, looloo tax ñu indi ci exemple yu bëri nii pour wane ne baat la boo xamante ne bii concept la bu ëmb lu bëree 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 bëri, loo xam ne bis bu nekk jëf yu ñuy jëf mi ngi koy englobé, mi ngi ciy dugg. Kon ginnaaw bi ñu définir baat bi ba wax li nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ ko mën a définir, donte ci xam-xam mënuñu cee joxe, ndax xëy na sëriñ bi rek moo mën a joxe définition boo xamante ne bi kenn du ci sikki sàkk, waaye li ñu jàpp ci jàngaleem sëriñ bi ak suñu jàngale professeur yu pertinent yi nga xam ne ñu ngi taataan ci ñoom, loolu lañ jàppee ne mooy liy définir baatu xidma. Kon ñu ñëw ci contexte bi nga xamante ne bii indi nañ fa lu mel ni xidma, maanaam tàmbali nañ ko di ko doxee, sëriñ bi jox ci ndigal taalibe yi. Xam nañ ne yoon bi ginnaaw lu jutu fin wu année 80 la tàmbalee tasaaroo. Te gis nañ tamit ne ci jamono jooju système bi nga xam ne moo fi amoon ci wàllu liggéey mooy li ñuy wax système de caste, maanaam nit ki sa liggéey mi ngi aju ci sa xeet. Boo juddoo nekk tëgg da ngay liggéey ci weñ, boo juddoo nekk wuude wala nga judd nekk ràbb wala nga judd nekk leneen, kon ci loolu ngay liggéey. Sëriñ bi dafa ñëw nag indi xalaat boo xam ne alternative la ci loolu. Du sa ethnie wala sa xeet mooy déterminer kon sa corps de métier. Lu ama am solo la loo xamante ne bii concept bu bees tàq la boo xam ne jàppoon nañ ne loolu mënut a nekk, ndax dañoo jàppoon ne kon ay buur waruñoo mën a liggéey, buur yi dañ daan toog wala ñi nga xam ne ñoo amoon am-am. Te loolu dafay contredire l'islam, ndax ñi nga wax naa ko sànq, ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo gën a tedd ci l'islam, suñu borom subhanahu wa taala dafa defoon ne ñu yor ni di liggéey ci seeni loxo. Kon loolu moo nekkoon contexte bi nga xamante ne bii bi nga xam ne sëñ bi mi ngi instauré loolu di concept xidma, ci noonu la demee woon. Kon lu méttee métti la woo xam ne nit ñi xamuñu ko woon, ña fi nekkoon xamuñu ko woon, système ba fi nekkoon ak régime bi fi nekkoon xamuñu ko woon. Mu nekk loo xam ne kon kéemtaan la woon ci ñoom, ndax jàppuñu woon échange en corps de métier boobu amoon na possibilité, te moo ne am na ko. Kon sëriñ bi dafa indi xalaat boo xam ne alternative la woon ca la fa doon xew, muy lu am solo. Loolu jamono boobu la. Waaye jamono ji ban considération ak yan xalaat lañ mën a am ci li ñuy wax xidma? Dama bokk ci ñi jàpp ne tant que xalaati sëriñ bi weesu wuñu ko téere yi ak bërëb yi, jàppuñ ne war na mën a nekk lu àgg fu ne, muy formalisation idéologie Cheikh Ahmadou Bamba, du ñu mën a fexe ba xalaat bi yi ñuy bëgg a am ñu àgg ci dayo bi nga xam ne moom lañ bëgg. Kon dañoo war a jëlee xalaati sëriñ bi ci concept rek, waaye théoriser ko mu nekk ay théorie, nekk ay régime. Looloo tax ma jàpp ne sëriñ bi lépp loo xamante ne bii mas na koo bind, mu doon ay wax wala ay ñaan, ñaan yooyu ba mu koy ñaan dañoo war a ñun nekk ci jamono bu nekk matérialisation, maanaam lay jëmmal ñaan yooyu dañ caa war a dox. Te loolu ci fànn yëpp la, du rek ci fànn koom-koom. Bu ñu demee ci Matlabul Fawzayni, nga xam ne jàpp naa ne téere bu ko gën a pertinent ci wàllu socialisation ak société modèle amul. Sëriñ ba ba muy ñaan naan ñu waj'al ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Loolu kon jamono bii ñu nekk ñun ñoo war a matérialiser loolu ba ñaan googu sëriñ bi doon ñaan ci Tuuba nuroog turandoom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am. Donte ñaan mu am jàpp ma ne pertinent la. Lii pertinent mooy ñaan bokk ci ña koy amal, ndax sëriñ bi kat wax nañu ne malakani maxtiira lii an amlika wa kullu man maana lii durri ahlaka.
Suñ Borom ba mu koy jagleeli mbir, da koo jagleel jagleel yoo xam ne dafa dëppoo ak ay bëgg-bëggam. Kon mën nañoo jàpp foofu ne lépp lu Serigne Touba ñaanoon suñu Borom, suñu Borom may na ko ko. May gi nag xëy na lu ci nekk xëy na ak jamono ba muy feeñee. Kon ñaan ne sëriñ bi ñaanam gi Yàlla na am, wax ju yàqu la. Dañuy ñaan nañu bokk ca buy am ñu koy amal. Kon yaakaar naa ne loolu lu jar a bàyyi xel la, te loolu du rek ci wàllum habitation. Boo demee ci Matlabul Chifa bi, sëriñ bi am na ñaan yu mu am yu am solo ci wàllu wér gu yaram ak ci wàllu xol bu salim. Boo demee ci téere bi ñuy wax Nahjul Hadayil Xaaj, nga xam ne jàpp nañ ne ci wàllu comportement humain mën na régler problème yu bëree bëree bëri yi nga xam ne mi ngi am tey jii ci jamonoy anti ci wàllum anti valeur. Loolu tamit lu am solo la. Kon li am solo mooy nañuy jàpp ne matérialisation wala jëmmal gi nga xam ne dañ ko war a jëmmal xalaat ak ñaani sëñ bi dafay tàmbalee ci ñun. Am na benn xam-xam, borom xam-xam bu am solo bu daan wax naan na nga nekk soppiku bi nga xam ne bëgg nga koo gis ci àdduna. Kon suñu bëggee xalaati sëriñ bi ak waxi sëriñ bi, donte luy am la, amul ci sikki sàkka, waaye matérialisation ak jëmmal bi nekk lu prompt, nekk lu jege, faw ñun tamit ñu am ci engagement boo xamante ne bii engagement bu yayoo ak ñaan yooyu ak wax yooyu la. Kon loolu lépp pour wax ne, pour ñëwaat ci thème bi, xidma dafa doon loo xam ne damaa bokk ci ñu jàpp ne du concept, damaa bokk ci ñu jàpp ne du xalaat, damaa jàpp ne théorie la boo xam ne bu ñu xamee li mu wundu te appliqué ko, mën na régler problème yi nga xam ne yenn réew yi ñu ngi koy jànkonteel. Ndax jànkonte boobu ñuy jànkonteel yenn problème yi, dañu ne système yi ñu bëgg a appliquer moo nekk système yoo xam ne dafa di système yu amorti. Ndax Yàlla nee nañu inna diina inda Allahi islam. Kon bépp système wala bépp xalaat boo xam ne yayoo woo, correspondre ak diine l'islam, wala say xalaat day dàq xalaati diine l'islam, jàppuma ne dana nekk système boo xam ne dana am fiabilité wala danañu mën a yóbbu fenn. Kon ñoom dëkk yooyu, te moo ne dëkk yooyu jàpp nañ ne ñoo gën a am koom-koom wala ñoo gën a développé ci àdduna, waaye da ngay xool geneen wet ci wàllu moralité ak ci wàllu préservation de valeur. Li tax may wax loolu, damaa bëgg ñu jël exemple ci yenn système yi nga xam ne mi ngi am pour mën a def une étude comparative ak lii ma tuddee régime mu xidma. Ndax man damaa jàpp ne xidma, li may wax sànq, du concept, du xalaat, théorie la. Théorie boobu nag danaa ko présenté ba xam ndax war nañoo jàpp ne lu fiable la ak lu fiable, ak yenn réew yi bu fekkee ne utiliser nañ ko, ndax danañ am naataange, ndax danañ suqaliku, ndax danañ xam lii développement wala déedéet. Kon bokk na ci système yooyu ma doon tudd sànq, benn système bi nga xam ne tey jii réew yi àdduna yi, en tout cas réew mi nga xam ne moo gën a développé ci àdduna, moom lay utiliser, moom lay dundee, muy le système capitaliste. Capitalisme doon ab système boo xamante ne bii ku ñuy wax Karl Marx moo ko fondé. Mu tegu ci xalaat yi lenn moo am solo ci dundu doomu aadama, muy propriété privée, muy ku ci nekk sa am-am mooy définir sa dayo, mooy définir sa melokaan, mooy définir sa importance. Muy système boo xam ne tamit jàpp nañ ne ut alal amul lenn loo xam ne war na la cee mën a tënk, war na la cee mën a tere. Ku ci nekk alal ja nga am ci lañ lay présenté, ci ngay nekkee nit wala doo nekkee nit. Te daanaka alal jooju ñi tax muy am mobilisation ak optimisation mooy liggéeykat yi, ñoom duñ leen boole ci nit ñi ndax ñoom amuñu alal. Kon stock d'argent bi wala stock de biens yi nga xam ne moom ngay am moo lay déterminer. Kon système la boo xam ne l'islam dàq na ko, ndax l'islam da di diine joo xam ne ba mu wàccee dafa wàccee ay loi ak ay règlement yoo xam ne dañ cee war a tënku. Loo xam ne nag dañ naan la wutal alal nu mu la neexee, faw nga am alal, ki ëpp alal moo ëpp xam-xam, ki ëpp alal moo gën, yaakaar naa ne système bu l'islam dàq la. Kon ndax pilier bi nga xam ne bokk na ci pilier yi gën a important ci l'islam mooy solidarité. Dañ ne ko ba saraxe ci ponki juróomi ponki l'islam yi la bokk. Kon yazaka kon système boo xam ne da ngay dàq lool, te ci système capitaliste ñoom accepté wuñ loolu. Nee nañ ñi am nañu am, ñi ñàkk nañ ñàkk, ki am wuroo jox sa morom kenn leen. Kon loolu jàpp naa ne l'islam dàq na ko. Beneen système bi nga xam ne jàppoon naa ne doon na pertinent ma tudd ko, muy le système libéral. Le système libéral système la boo xamante ne bii moom day jàpp ne liberté nit ki amul fu sa liberté war a yam. Du Yàlla, du nit moo war a tënk sa liberté. Loo xalaat da nga ko war a def, loo bëgg da nga ko war a def. Ñenn ñi sax ñu ngi koy tuddee anarchie déguisée, anarchie boo xam ne dañ koo xaw a cadré tuuti. Kon loolu tamit l'islam da koy dàq, ndax bokk na ci fondement libéralisme li ñuy wax individualisme, mooy sa bopp gënal la ñëpp. Kon loolu xidma sax da koy dàq, ndax xidma mooy communauté bi wala nit ñi gënal la sa bopp.
Kon su ñu ñëwee ci individualisme, sa bopp na la gënal ñëpp, maanaam yërmande yi dootul am, yenn obligation sociale ak morale yi nga xam ne doon nañ ko am nañ ko daal. Kon loolu it méngoowul ak li nga xam ne principe li nga xamante ne bi mooy principe l'islam. Beneen bi ci topp it nekk mooy comme ni ma waxee, liberté bu accrue boo xam ne duñ ko borné, duñ ko amal fu ñu koy yemal. Te l'islam yi lu mu ci mën a doon am na foo xam da lay tënk. Kon képp ku tënkuwul munoo nekk ci diine islam. Bi ci mujj muy socialisme, muy système boo xam ne daanaka mën nañ ne système bu gént la, ndax dañoo bëgg a def loo xamante ne bii suñ borom wàccewu ko, muy ñëpp nañu yem, muy ki am 50, ma am amuma dara, na ma jox 25 te 25. Loolu du lu ko weeram. Kon dañoo bëgg a appliquer ñoom ne ñëpp ñiy liggéey nañuy liggéey di jox ñi liggéeyul, ñi liggéeyul buñ liggéey. Looloo tax yenn réew yi nga xam ne dañuy appliquer socialisme du ñu mën a suqaliku, du ñu mën a développer, ndax la ñu waroon ni jëfandikoo ngir mën a taxawal ay structure wala ay banqaas yoo xam ne dana mën a tax seenu dëkk am naataange, dañ koy jox nit ña nga xam ne dañuy tëdd. Kon looloo tax ñuy critiquer socialisme, te loolu aussi day waroo ak l'islam, ndax wax naa ko sànq, l'islam dafay tërgat nit ki ci mu sàkku xam-xam ak yooyu, waaye mu liggéey, mu jaamu Yàlla, waaye kon mu liggéey. Li tax ma tudd ñetti système yi, bu dul capitalisme, ñaar ñi suñu dëkk bii xam nañ ko fi, muy le système socialiste ak le système libéral. Gis nañ lim ñu jural, gis nañ xalaat yi nga xam ne bokkul ak réalité wu dëkk bi, ñu bëgg koo appliquer, lim ñu jural muy ay mésaventures yoo xamante ne bii yu ñàkk-ñàkk solo la. Te bu dul woon ak loolu, bu ñu tënku woon ci système boo xam ne dana nangu ñun suñuy aada ak suñuy tradition, kon koom-koomu réew mi dana toll noo xam ne Sénégal dana bokk ci dëkk yi gën a suqaliku. Kon léegi su fekkee ne système yooyu yëpp baaxul, lan moo war a nekk alternative? Suñu proposé ne kon lii di xidma, nañu xool lan la ëmb ba xam dana mën a remplacer ci anam yu am solo système yi ma tudd. Waaye kon régime ci ban kon système wala ban processus lay dugg? Lan mooy tënk xidma? Jàpp naa ne mën nañoo tudde loolu mouridisme. Kon dañuy indi beneen définition, ndax nee naa sànq ci théorisation xam-xamu Serigne Touba, faw ñuy joxe ay définition ci mouridisme, une définition ci wàllu économie, ci wàllu politique, ci wàllu social ak organisationnel. Kon man dama jàpp ne bu ma doon proposer définition économique mouridisme, dama naan système la boo xam ne mi ngi am comme fondement wala ay banqaasam mi ngi doon liggéey ak jaamu Yàlla, waaye mi ngi tënku ci déggu ndigal, ci am pasteef ak ci am solidarité. Bu fekkee ne loolu mooy système de développement bi nga xam ne ci la xidma di tënku, kon lan mooy modèle boobu, ci nan lañ ko war a aborder? Moo tax ma doon bind ci benn article bu ma tuddee La main visible de Cheikh Ahmadou Bamba, may expliquer ne modèle mouride ñetti wàll la, maanaam xalaat yu tegu te war te baax, jumtukaay yu war te tegu te baax, ak ñaar yooyu buñ ko boolee mu indi jëf yu war te tegu te baax. Lan laa jublu ci xalaat yu war te tegu? Yoonu murit ba muy juddu, ñëpp xam nañ ne juddu woon na ci jamono joo xam ne nit ñi réeroon nañu, ndax colonisation bi tasaaroo woon na ci dëkk bi. Ñi fi nekkoon di buur yi fi nekkoon it amuñu woon dayoo ngir mën a xeex colonisation boobu. Kon nit ñi demoon nañ ba perte seen ay repères, xamatuñu fan la ñu jëm, xamatuñu ñii la ñuy topp, xamatuñu ñii la ñuy topp. Ba Serigne Touba ñëwee nag, daal di initier yoonu murit, muy yoon woo xam ne dafa jubóolewaat société ak dayoo ba nga xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala da ko war a am, muy lu am solo. Kon loolu ba mu amee, yoonu murit nekk alternative bu am solo ci nit ñi. Nit ñi tàmbalee gindiku ci Yàlla, waaye ci liggéey lu am am solo la. Ndax sëriñ bi miin nañ ci waxam, ñu dégg mu naan nee na na nga liggéey ba mel ni dootoo faatu, waaye na nga jaamu Yàlla ba mel ni tey ngay faatu. Kon juste milieu boobu ci la yoonu murit positionné. Kon loolu mooy li tax ma ne xalaat yu war te baax la, ndax yoonu murit ba muy juddu soxla woon nañ loolu. Lan laa jublu ci jëf jumtukaay yu war te baax? Mooy les bons outils. Jumtukaay yooyu ñaar la. Bi ci njëkk mooy dégg ndigal, beneen bi ci topp mooy positif. Maanaam li tax tey ji jamono dëkk yu bari am problème, li tax dëkk yu bari seeni dëkk doxul, mooy mënuñoo doon benn kàddu, mënuñoo tënk seeni nit ci benn say, mënuñu ko. Kon ka nga xam ne nee na la système bi boo ko appliqué ñëpp dañuy maasoo dégg ndigal, ndax loolu kon du régler problème yi nga xam ne soulèvement yu bëree bëri yu am ci Bi muy ay guerre wala muy ay conflit moo ko indi. Bi ci topp muy li ñuy wax Pastef. Damaa bind benn document bu ma tuddee la théorie du Pastef. Man damaa gëm ne Pastef moo mën a, bu fekkee ne waree nañ xalaat yi nga xam ne mu ngi ci biir, mën naa jariñ àdduna bépp. Ngir dama koy misaalee nii, dama jàpp ne Pastef mooy buñ la joxee ñaar, ne la ñaar yi na nga ko jëfandikoo te am 10, yow benn ngay jëfandikoo boole am 20. Looloy Pastef. Te loolu Serigne Touba rek rek moo ko am. Maanaam buñ la joxee un objectif, ñun jàngkatu tubaab yi dañu naan atteindre say objectif mooy efficacité, waaye atteindre say objectif te la nga waroon a jëfandikoo sax jëfandikoo ko te objectif ba weesu nga ko, loolu mooy efficience, mooy Pastef. Moo tax ma waxoon ko sama benn jàngalekat, ma ne ko murit bi buñ ko joxee objectif, lii butam li nga xam ne moom la bëgg du atteindre ko, du jot ko, da koy weesu. Kon loolu mooy les bons outils, loolu mooy jumtukaay yi nga xam ne muy Pastef ak ndigal, buñ ci tënkoo boole ko xalaat yi nga xamante ne bii moo nekkoon xalaat ca jamono jooju, muy xalaat yu waroon yu nit ñi soxla woon, dañuy am li ñuy wax les bonnes pratiques, mooy jëf yu war doon jëf yu baax. Ndax boo amee sa cin am li jëm ci togg ga yëpp yëpp maase, yaakaar naa ne bu naqaree ca toggkat ba la, waaye du ci jumtukaay. Kon loolu mooy li ma tuddee bonne théorie, bons outils ak bonne pratique. Te loolu ma laa jàpp ne moo tënk modèle murit bi ma tuddee li nga xam ne moo ëmb al xidma. Ndax ba léegi maa ngi wax ci xidma mu war a nekk régime bi nga xamante ne bii buñ ko appliqué, régime la boo xam ne mën naa régler problème de développement ak problème économique yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Kon nag ñu ñëw ci ginnaaw loolu lépp, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ossature thème bi. Kon li may tuddee xidma wala régime de xidma lan la, lu mu doon? Dama koo tënk ci juróomi charte yu am solo yoo xam ne jàpp naa ne fa lañ war a tàmbali ci théorisation bi nga xam ne wax naa ko ci njàlbéen ga, mooy xalaatu Serigne Touba. Ndax damaa bokk ci ñi gëm ne, dama koy wax di ko baamtu, waxi Serigne Touba wax ju ci nekk mën naa defar àdduna. Kon dañoo war a fexe ba di théoriser, maanaam wax ju ci nekk ñu def ko idéologie ba école yi, université yi di ko jàngale. Kon charte yi nga xam ne moom laa jàpp ne moo tënku ci xidma, bi ci njëkk mooy ngëm, mooy croyance spirituelle. Ab société boo xam ne dañuy gëm Yàlla, maanaam nee nañ bu ñu appliqué xidma, société bi nit ña fa nekk ñëpp dañuy gëm Yàlla. Waaye kon ndax danañ amati problème mu corruption ak trahison? Am na statistique yu wane ne dëkk yi gën a ndóol ci àdduna mooy dëkk yi nga xam ne moo ëpp corruption. Corruption mooy luubal loo moomul ak i tappale ak di doxalee noo xamante ne bi warul. Waaye su fekkee ne ñëpp am nañ ragal Yàlla googu, kon ndax corruption ak trahison du wàññeeku? Loolu laaj la. Ñaareelu ponk bi mooy le sens de l'autorité, li may wax dégg ndigal. Waa ndax dégg ndigal wala am kilifa dàqul problème yi nga xam ne libéralisme bi ma tudd am na ko? Ndax ñi critiquer libéralisme nee nañ liberté absolue mënut a nekk dëkk di suqali. Waaw, kon bu ñu appliquer xidma, appliquer deuxième condition bi ma tuddee le sens de l'autorité wala am kilifa, loolu ndax dàqul problème mu libéralisme yi? Kon libéraliste yi bu ñu tënkoo ci xidma, ndax problème ya ñu amoon ci seen réew duñ ko résoudre? Beneen bi ci topp mooy li ma tuddee équité, te mu wuute ak égalité. Égalité mooy bëgg ñëpp yam, te loolu Yàlla dogalu. Équité mooy ku ci nekk lay sa dayoo la nga war a am nga am ko. Looloo waral jullit yi at mu nekk ñuy jël ci seeni am-am di sarax wala di ko jox wala mu nekk répartition. Kon bu fekkee ne socialiste yi seen problème yëpp mooy dañoo bëgg a instaurer égalité, ñëpp yam, te loolu rek xëy na mooy li nga xam ne moo ci xaw a nekk lu ñuul. Waaye ndax suñu appliqué xidma du ñu am système bu pérenne boo xamante ne bii waxi équité la ñuy wax, waaye dootuñu wax waxi égalité? Kon loolu jàpp naa ne réglé na problème mu socialisme ak socialisation. Bi nga xamante ne bii moo ci topp mooy solidarité humaine, te moom loolu mooy xolu xidma, mooy amal nit ñi njariñ, mooy dimbale sa moroom, koo gis jox ko dayoo bu mu war. Alalu nit ki du tax nga jox ko benn dayoo, ñàkkam du tax it nga jox ko benn dayoo. Waa ndax loolu kon réglé wul problème mu capitalisme bi nga xamante ni bii ñoom ku ci nekk la nga am ci sa alal foofu la, noonu lañ lay catégoriser. Tey ñi nga xam ne ñoo néew doole kenn du leen dimbale. Kon su fekkoon ne tey jii, te gis nañ ne États-Unis d'Amérique di dëkk bi nga xam ne moo gën a am koom-koom ci àdduna, nee nañoo fi mu toll nii problème boobu la ñu am, parce que dëkk capitaliste la, donc dëkk la boo xamante ni bii dimbalante ci wàllu social bëriwul. Waaye ñoom nee nañ Mënuñoo mettre en cause, maanaam mënuñoo weddi système capitalisme, ndax tuut nañ ci, ndax ba ko Karl Marx di fondé, da ko fondé ak ay règlement. Waa kon ñoom problème boobu ñu am, ndax bu ñu appliqué woon alxidma du tax problème yooyu ak jafe-jafe yooyu nga xam ne ñoo ngi koy am ci seen régime ci capitalisme, ndax loolu du résoudre problème bi? Bi ci mujj te ma jàpp ne mooy li ci ëpp solo mooy li may wax efficience collective di am pësteef. Réew moo xam ne ña fa nekk, boo ne leen def leen benn ñu def 10, boo ne leen jàng leen benn ñu jàng 10, boo ne leen taxawee leen nii ñu taxaw taxawaay bu gën a dëgër, jàpp naa ne réew moomu kat dara du dara loo xam ne mën na koo téye suqaliku, mën na koo téye la mu bëgg mu am ko. Kon dama jàpp ne lii moo tënk lii ma tuddee théorie du xidma, mooy xalaatu Serigne Touba bi nga xam ne Serigne bi instauré na te ñu bëri bëri jàpp ne dimbalante la rek wala koo tane dimbale ko. Man ma jàpp ne concept la boo xamante ne bii mën naa résoudre problème mu système économique u àdduna yépp. Kon day jaaru tamit ñu defaat ay waxtaan, yaatalaat ngir xam xalaatu Serigne Touba nan lañ ko mën a matérialiser, nan lañ ko mën a jëmmalee ba ku ci nekk objectif ba nga cey ut nga am ko. Kon su fekkee ne lii ma wax nii jàpp nañ ne lu mën a nekk la, may laaj Karl Marx wala Adam Smith wala ñi nga xam ne ñoo théoriser système yi ma tudd sànq, lan moo waral seeni xalaat tey jii àdduna wërngal këpp ak dëkk yi nga xam ne jàpp nañ ni ñooy dëkk yu respectable yi di ko appliquer? Lan moo waral boo demee ci université ya gën a mag ñu la koy jàngal? Lan moo waral ñi nga xam ne dañ koy appliquer, donte xam nañ ne am na lu ci jaarul yoon, ñu ne ñoom jaral na leen ko ndax système bi ñuy appliquer? À contrario, lan moo tax Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne ay xalaatam da koo tënk ci diine ji nga xam ne mooy diine ji Yàlla nangu, ay xalaatam da koo tënk ci xam-xam boo xam ne Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo ko jox, lan moo tax xalaat yooyu, donte mi ngi tàmbalee percé, mi ngi am dayoo bu am solo, lan moo tax xalaat yooyu duñ ko jàngalee ci université Harvard wala Princeton? Laaj la mooy laaj, ndax xalaati sëriñ bi, xalaati Karl Marx da ko ëpp dayoo? Ndax ñi war a taxaw jëmmal ko ci wàllu nguur ñoo ko deful, wala ndax ñi nga xamante ne bii ñooy ndaw yi sëriñ bi yaakaar ko, taxawaay bañ war a am ci uniformisation ak quantification xam-xamu sëriñ bi moo des? Kon ci loolu damay tamit am kaddu yi félicité ci waa Rawdu Rayaahin, ndax gis nañ ne am na gëstu yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def ci wàll yi ma tudd, ci wàllu gën a yokk wala gën a fësal xam-xamu Serigne Touba, ci wàllu fexe ba mu doon loo xam ne ñëpp a ci mën a jariñu ci làkk yi nga xamante ne bii làkk yi àdduna bépp la. Kon loolu laaj bu may laaj sama sang yi, sama professeur yi fi teew, lan moo tax kon ci université yu mag yi ak école yi ñuy jàngalee système d'application wala régime muy économique, lan moo tax xalaati Serigne Touba du ca bokk? Ndax jàpp naa ne ba muy xalaat wala wax yi wala théorie yi doonul lu ñu war a tënk ci dëkk buñ naan Touba nekk Sénégal, waaye war naa yaatu, war naa génn, war naa am dayo boo xamante ne bi bu am solo la, te dayo boobu mooy méngoo ak dayo Cheikhul Khadim. Loolu moo nekkoon li nga xam ne comme que temps baa ngi dem, moo nekk première partie bi. Li ci topp di kon portée économique. Ginnaaw bi ñu waxtaanee xidma, waxtaanee dayo ji ak solo bi, kon ban moo ci lu muy jariñ, lan la xidma di jariñ? Dama wax sànq juróomi ponk, ci juróomi ponk yooyu laay ñëwaat ngir bu ci nekk mu wan njariñ bi muy am. Su fekkee ne dañ ne ponk bu njëkk bi mooy ak ngëm Yàlla, kon gëm Yàlla mooy àdduna am sens ci yow, société boo xam dafay am ay valeur ak yi ci topp. Lan mooy portée économique bi? Mooy anti valeur yi nga xamante ne bii ak mbon, caay-caay, tappale, wax lu dëgg, loolu dafay disparaître. Nit ñi aussi danañ mën a am xel mu dal ci kóoluwante ak échanger ci lu bëree bëri. Loolu dafay nekk loo xam ne dafay naatal am réew. Ndax lu mu ci mën a doon, jàpp nañ ne nekk na loo xamante ne bii dayoo ja dafa war a àgg ca la nga xamante ne bii moom la ñuy waxtaanee. Te Serigne Touba digal na murid yi ci gëm Yàlla goo xamante ne bii moo war a njëkk, ndax mi ngi naan ñu alayka yaa muridu abdullahi fi kulli waxtin bi taqwallahi. Kon murid bi fu mu toll, jamono ju mu toll, dafa war a ànd ak ragal Yàlla. Kon loolu jàpp nañ ne mooy premier pilier bi nga xam ne muy ngëm, buñ ci sukkandikoo kon Lii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ci croissance économique ak xeet danañ ci mën a am. Bi ci topp mooy li ma wax sànq, am kilifa. Waa société bu am kilifa, nga xam ne loi yi nga xam ne président ba wala ku ko jiite da ko fay teg, ñëpp a koy respecté. Di conflit d'intérêt yi ñuy gis, grève yeeg yooyu, xanaa yaakaar naa ne dana wàññeeku. Te grève bu ñu grève wala temps bu ñu arrêté te liggéeyuñu, dafay wàññi ci productivité réew mi. Bu fekkee ne réew moo xam ne amatul grève, nekk na réew modèle, nekk na réew bu idéal, kon yaakaar naa ne productivité dana yokk yokk boo xamante ne bii loolu ñuy wax suqaliku dana yomb, ndax liggéey ba dana jaar yoon, ña war a liggéey danañ liggéey, ña war a def leneen danañ def leneen, mu indi ordre social ak économique. Ñetteel ba di équité. Bu équité amee, ku ci nekk la nga war a am nga am ko, inégalité yi, différence yi dana wàññeeku, te loolu dana tax problème mu sous-développement bi ñuy gis, muy problème mu ñàkk, dana wàññeeku bu baax a baax a baax. Am na benn étude bu benn Américain defoon, muy wane ne dëkk bi ñuy wax Koweït, bu ñu doon joxe seen asaka ci seen alal ni mu toll ni mu waree, Sénégalais bu nekk dana ci am 90 millions alal yi asaka ba bokk Sénégalais bu nekk dana am 90 millions. Kon dëkk wala régime ba nga xam ne dafay appliquer équité bu baax a baax, dana nekk dëkk boo xam ne kon dana am naataange, ndax ku ci nekk la nga wartoog sa morom danga ko def. Ñeenteel bi di amal nit ñi njariñ, muy solidarité humaine. Damaa jàpp ne Union européenne, problème bii ñu am, ñàkk a xitma, ñàkk a appliquer xitma moo tax Grèce am jafe-jafe yi mu am, ndax dafa nekk dëkk yoo xam ne solidarité amatu fa. Ku ciy joxe wala kuy jëf rek, yaa ngi ciy xool intérêt personnel. Kon ñoom bu ñu appliqué woon, bu Union européenne appliqué woon théorie du xitma, Grèce dana génn ci lu dul mat ay bis ci problème yi mu nekk. Kon bu ñu appliqué solidarité, richesse yi nga xam ne dinañ ko am ci dëkk bi dana yaatu, richesse yi danañ ko mën a séddale ci séddale bu jaar yoon. Loolu aussi day indi naataange. Bi ci ñëpp mooy Pastef. Problème bu ab dëkk mas a am, ñàkk Pastef ay acteurs ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite ñoo ko amul. Kon bu Pastef amee stratégie yi ñu teg, dëkk ba dana ko mën a réaliser, muy stratégie de développement. Ku ci nekk la nga war a nekk, nga nekkee ko nekkin wu am solo, nekkin woo xam ne lépp luñ la tegal ay objectif di nga ko atteindre. Loolu kon muy jëm ci suqali am réew ak développement. Kon ngir ñu gàttal rek, ndax ñu ngi ñuy wax ne ñu temps bi mi ngi bëgg a jeex. Kon loolu laay faral di waxtaan ak sama mag ma Fatiloo, di ko wax ne ko suñu mbokku sangu wala professeur arabisant yi, parfois dañuy xaw a tuutal mbir mi ci ñenn ñi, te jàpp nañ ne yoonu Serigne Touba dañ koo war a internationaliser ba dootul tënku ci làkk, ndax Serigne bi moo waxal boppam ne malakanil furxaana wal funoona an li si waa yaa zaxzaxal anina. Suñ borom ba mu ko dénkee alxuraan, da koo dénkaale bépp xeetu xam-xam bu ànd ak moom. Kon xam-xam boobu tënkuwul ci mu nekk ci làkk nii wala làkk nii. Waxaat na ni tamit malakanil alfaza wal mahaniya wa faaxa kabla laa akoonu aniya. Suñ borom moom loo na ko baat yi. Kon newul baati arab, newul baati français, newul baati anglais, waaye baat yi la wax. Kon jàpp naa ne liggéeyu Serigne Touba ak dayo boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba am na ko, war nañ koo gën a fësal ci làkk yi, ba ñu war a dem ba Japon wala Thaïlande ñuy jàngale xidma wala Pastef ci seen université yi. War naa mën a nekk. Su fekkee ne dañoo nekk université Cheikh Anta Diop, may jàng ñu naan ma Karl Marx nee na wala Nietzsche nee na, te ñooñu Serigne Touba ngelaw bu ko ëpp du moroomu ñooñu ñuy wax. Jàpp naa ne war nañoo gën a taxaw kon ci uniformisation yi, donte li ma wax sànq ñaan gi dina am, waaye nañ bokk ci ña koy amal. Ngir tënk, yaakaar naa ne du ma mën a jóge ci jotaay bi te tudduma baatu Cheikh Abdou Lahad, te ma jàpp ne li ma waxtaanee yépp benn exemple la am, muy jëmmi Cheikh Abdou Lahad, mooy ki ñuy wax le bâtisseur. Ndax yokku koom-koomu réew ak dayoom réew, defar ay construction ak ay lotissement, fexe ba nit ñi dëkk bokku ci. Ndax yokku koom-koomu réew ak defar réew, fexe ba dëkk bi am ndox ak courant bu doy bokku ci. Ndax yokku koom-koomu réew ak defar réew, fexe ba nit ñi nga tabaxal leen foo xam ne danañ mën dem di fa gëstu, muy bibliothèque bii ci suñ ginnaaw, ndax loolu bokku ci. Ndax yokku koom-koomu réew ak taxawu réew taxawul ci nga xalaat ci taxawal université bu Touba, ndax bokku ci. Loolu bokk na ci yu tuuti yu ñàkk yi nga xamante ne bi mën nañ ne buñ ko doon lim yu ndaw la ci li Cheikh Abdou Lahad def, ak nekk exemple ci doxalin, ci jëfin, ci dayoo, ci lépp lu muy def mu am ci engagement. Kon jàpp nañ ne lii ñu doon waxtaanee ëtt bii di liñ naan dara du hasard, Mu mënoon nañ ko waxtaanee ci beneen ëtt, waaye ëtt bii ñu ko waxtaanee dafa di ëtt bi nga xam ne mooy ëtt bu pertinent, ëtt bi nga xam ne moom lañ ko war a waxtaanee. Kon maa ngi tuub bu baax, ñu ngi may xamal ne waxtu wi jeex na ci kàddu yi, ndax bu doon lépp a jaar yoon, déglu moo may war waaye wax. Waaye xëy na jàpp nañ ne ab murit bu ko sangam joxee ndigal da ko war a jëfe. Kon maa ngi tuub bu baax, di ziyaare bu baax suñu kilifa yi fi teew, di ziyaare sama bunt, sama wasila ci Cheikhul Khadim, di Serigne Cheikh moom Serigne Modou Fati Khary, di ko ñaanal mu am wér ba li mu naan a liggéeyalal maamam bu tedd ba mu matale ko. May wàccee samay kàddu ci li nga xam ne waxi Serigne Abdou Lahad la woon. Mu ne woon na ngay moytu lii niru niru lu dara te du dara, ndax bu ngeen sàgganee mu dox seen diggante ak lii dara. Wa axiru da'waana alhamdulillahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf soxna May, waxtaan wi am na solo lool, leeral nga ci point yu am solo yoo xam ne duñ ci gudd ndax comme temps bi dafa xat, waaye bi ci gën a am solo rek mooy leeral gi nga leeral xidma ak liggéey, maanaam fàggu lu lew, lan moo leen wutale. Ndax bari na ñoo xam ne dañuy nekk seen bopp di liggéey loo xam ne seen bopp la jëm ba noppi xidma la ñuy wooye lañ nekk. Nga dégg xale yi naka di wax naka xidma, naka xidma bi. Loolu yaakaar naa définition yi nga ci joxe am na solo lool. Ñu xam ne kon xidma mooy def liggéey boo xam ne day amal njariñ nit ñi te sàkkoo ci tiyaaba. Alexandre le Grand keroog bi nga xamee ne yaa jooju ak maa jooju sonal nañ gox bi mu nekkoon, ñu ñëw ne ko fahal naj'alu laka xarjan ala an taj'ala baynana wa baynahum suddan, daf na leen maa makkani fiihi rabbi xayrun fa a'inuni bi quwwatin aj'al baynakum wa baynahum radman aatuni zubural hadid. Li ma Yàlla may jombante na ak may laaj ak fay wala may séentu dara ci yéen, wutal leen ma ay barre de fer rek, jàppale ma, dinaa ko def incha Allah te duma leen ci laaj dara. Kon loolu mooy xidma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla neen ko am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika xayrun. Kon xidma mooy def loo xam ne nit ñi dañ ci jariñu te séentuwoo ci tiyaabay nit ñi, waaye tiyaabay suñu borom nga ci seen. Wax nga ci biir itam loo am solo, te mooy jullit ñi bu ñu dimbalante woon, jàppalante, kon lu bari ci ay jafe-jafe dana dañ. Loolu li koy misaal mooy réew yi ëpp doole ci àdduna bi ci wàllu koom-koom, buñ koy lim dañ ciy limaale réew yi jullit ñi, waaye réew yi gën a ndóol itam buñ koy lim dañ ciy limaale réew yi jullit ñi. Kon loolu di wane ne jàppalante gi war a am dëgg-dëgg des na. Loolu nga wane ne itam dellusi ci njàngaleem sëriñ bi mooy solution bi. Njàngaleem sëriñ bi nga tudd ci Pastef. Loolu dinaa ci indi ñaari bayit yoo xam ne mooy sëriñ bi toujours day gëm ne lépp li Yàlla bind, nit a tax mu bind ko, kon dara jombul nit. Moo tax buy ñaan li gën a rëy lay ñaan, waaye itam dafay bëgg bokk kook bokki jullit yi. Habli xayral xismi fil maqaasimi, waaye wali zawi diin. Toujours li gën a rëy lay visé, waaye nag mu bokk ko ak ay mbokkam. Wali hab xayra xalaalin tayyibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayyibi. Kon loolu lu am solo la. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Cheikh Abdou Mbacké, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, kon mën nga agsi ngir def sa mudaaxala ci sa taxaw seetlu ci waxtaanu sa mbokk mi, incha Allah.